Lan moo tax ñu bëgg a taxaw tey ni nañu fi teggee loi d'amnistie bi à 100%? Lan moo tax bi ñu doon xeex pour ñu bañ a amal loi d'amnistie boobu, ñoom ñëwuñu woon bokk ci xeex bi? Wala Diomaye la ñu yóbbu ñu Macky? Ki ñuy forcer loxoom pour mu dindi loi bi kay, mais ki fi def loi bi kay moo gën a doy waar. Wax dëgg Yàlla, te loi bi daaw dong la ko fi Macky Sall def, mois de février xawma mars 2024. Kon ki yàggul. Bi ko Macky Sall di taxawal loi boobu, yéen ana ngeen fu ñu nekkoon? Ñoom ñi bëgg a manifester tey, ñiy woote manifestation. Bi Macky Sall di def loi bi, ana ñu? Ñoom dañu commencé woon ci wàllu politique, ñi doon côté parti politique bi quoi, côté bi nga xam ne dañuy wax politique. Fan la ñu commencé woon? Dañu ni woon Ousmane Sonko ak Macky Sall ak Diomaye dañu teg deal ba indi ay protocole de Cap Manuel, indi ay nangam nangam, am ñu traité Ousmane Sonko dafa sukk ci kanam Macky Sall. Façon bu nekk am nu ñu ko interprété yëf yi, waxe ko noonu. Waaw, jamono jooju bi Macky Sall di def amnistie boobu noonu, te ñu ni mooy porte de négociation bi ñu ubbi digganteem ak Ousmane Sonko, mais kan moo téye woon volant bi pour mën a wax waaw wala déet? Macky Sall. Lan moo tax jamono jooju defoo leen woon face Macky Sall ni ko peuple bu Sénégal defe woon ci bi Macky Sall dàqee datu élection yi ak ndoorte campagne bi, Sénégalais yi di ci dal, ñu defi manifestation ba quatre personnes dee ci di ay ndaw? Waaw, ndaw yooyu kenn du leen àtte?
Jar na laaj de.
Ndaw yooyu kenn du àtte wala ñu def ay enquête xam ñan ñoo leen rey, ne serait-ce que ñu génne ci 50 personnes yi wala 50 et quelques personnes yi, mais quatre personnes yi dee juste après bi Macky Sall dàqee datu démarrage campagne bi nga xam ni dafa recommencer tey, mu dàq ko 14 heures. Ñooñu kenn du xool ba xam ñan ñoo leen boom pour ñu mën leen a àtte? Parce que Macky Sall def na fi benn loi d'amnistie pour kenn bañ koo topp wala topp ay def ko lu bonam. Ñu ni dañuy dindi loi bi. Waaw, ki amul procès tey, xam nga ki dee moom mënoo ne amul procès. Ki dee moom dañ ko rey, kooku même bu procès amul dañu koy créer procès parce que am na ko ko rey. Mais ki nga xamante ni bii deful, demul, dikkul, dafa liggéey ba wàcc, tëdd ci kaw lalam, ñu ni ko yow Pastefien nga, yóbbu ko dugal kaso. Tey bu kooku bu ñu dindee loi d'amnistie dans sa globalité, ñu ñëw jàppaat ko, lu ñu koy tuumaal, lu ñu ni moom la def?
Ñoo jaaxal ñëpp.
Yow jaayoo nen, omelette tojoo, luy sa yoon ci kaso? Waaw, kooku bokkul ak ki nga xam ne dañ ko boom te mbokkam ni na yoon def lépp pour ñu xam kan moo ko boom ak nan la ko boomee. C'est-à-dire gars yi, bu ñu caaxaan, yëf yi du benn, yëf yi du benn. Donc tey bu ñu lever immunité par bu ñu lever loi d'amnistie bi yépp, Diomaye day delluwaat kaso, Ousmane Sonko dafay delluwaat kaso, dañuy jëlaat 1000 personnes yi nga xam ni amuñu benn kii pour delluwaat kaso. Mais ñi nga xam tey nee na dañuy dem Assemblée nationale pour def manifestation, dañuy essayer. Donc oui, ma Khalifa, ñun fekk nañu 23 juin, ñun fekk nañu manifestation courant yi, fekk nañu manifestation marchand ambulant, fekk nañu manifestation accusation wu Adji Sarr yi, fekk nañu manifestation, Khalifa, marche bu la sax ñun fekk nañu. Xam nga marche bu la bi Abdoulaye Wade wàcce woon aéroport Léopold Sédar Senghor Dakar, ñu dem gàttanu ji ko ak Idriss Seck, takk ay bretelles, sol chemise yu bleu, ñëpp sol chemise yu bleu, ni Abdoulaye Wade du dugg oto aéroport ak Point E, dañ koy jël ñu àndandoo dox. Abdoulaye Wade wàcc ci ngoon gi ba minuit mënut a egg këram. Loolu lañ di wax marche bleue. Campagne présidentielle yu l'an 2000 bi alternance di am, Abdoulaye Wade campagne yi wul oto. Bu ñu dawalee oto yi ba waaj a dugg ci ab dëkk, dañuy wàcc ñoom ñëpp sol chemise yu bleu, pantalon yu ñuul, takk ay bretelles, ñi mën a nelu nelu. Style Idriss Seck la woon. Jamono jooju loolu moo xewoon. Jamono jooju loolu moo xewoon. Chaque période ak liy xew comme manifestation. Bi ñu demee ba Cheikh Bamba Dièye di menotter boppam, di chaîner boppam buntu Assemblée nationale, waa PDS di agressé Alioune Tine, phénomène du benn. Bàyyi ñii di wax ni ñëpp kenn bokku ci ñi déclenché woon manifestation 23 juin. Ñoom ñëpp ambiance bi la ñu dabaatal, ñu bokk ci biir accaparé ko, ñu foog ni ñoom la. Kenn na ci déclenché wul M23. M23 Ndaw yi ci seen bopp ñoo ko déclenché, comme ni ñu déclenché woon changement bi ñu fi indi tey ba jëlee fi Macky Sall. Xoolal, kenn xamul fi yëf yi fan la commencé. Ndaw yi Médina dañu yëngal, ndaw yi Colobane, ndaw yi HLM, yëf yi mel luy jàll. Comme li ñu doon tuumaal waa Pastef naan leen téléphone la ñuy liggéeyee, du affaire du téléphone. Chaque période ak phénomène bi am. Dañu jékki-jékki ñu ne HLM ba ngay tàkk, Parcelles, Pikine, Kër Massar, Kër Mbaye Fall, yëf yi continuer parce que Abdoulaye Wade doo am troisième mandat te du ñu jàllale quart bloquant bi nga xam ne day tax bu amee sax 25%, mais moo ëpp la rek day jàll. Ñu ne du ci dal. Képp ku ne la moo déclenché manifestation dafay wax lu ko neex. Kenn déclenché wu ko, fi la ñu fekk. Yëf yi dafa tàkk, ñëpp ñoo duggandoo ci. Bi ñuy déclenché manifestation wu ni dañuy déguerpir marchand ambulant yi. Sandaga moo taxoon de. Benn mouvement Sandaga donc nu mu mën a téye Sénégal, dëkk bi doxul. Ñu toog wax affaire courant bi. Sénégal am na fi ay guddi yi lëndëm ci manifestation, lan moo tax courant bi di coupé? Yooyu fi la ñu fekk. Pourtant ñoom ñi di wax fi la leen fekk. Nan la ñu bokk woon ci manifestation yi ñoom? Ku foog ni na mu demee woon na lay demee, nax nga sa bopp. Te duñ dul benn, duñu benn. Ñoom tey li ñuy tiitaroo muy li déclic bi amoon ci 23 juin, et pourtant déclic bi am ci nguuru Macky Sall moo ëppoon, mooy déclicu booyu patriote yi, mu ëpp doole fuuf déclic bële fuufi ndolle, mu ëpp ñu ci dee. Ki ñu jàkkaarloo la moo gën a nekk gangster Macky Sall, moo gën a ñàkk yërmande par rapport ak Ablaye Wade. Mais ñi ko marqué woon gàddu flambeau bi mooy waa Pastef. Ku leen ci fekk fekk leen fi. Léegi loolu lañ bëgg a nanguwaat pour décrédibiliser révolution boobu ñu defoon. Nga xam ne bi ñu ko defee 2011 dañu toqi. Kan moo ko doon gàdduwaat 2019 ba 2024 ñu jëlee fi Macky Sall, waa Pastef. Après Macky Sall def li mu def soog a dem. Bi ko Abdou Diouf demee defee, Abdoulaye Wade bi mu ñëwee da koo dindi. Abdoulaye Wade ñëw saxal fi loi d'amnistie. Macky Sall moo xam lu tax mu tëb ko. Mais moom loi d'amnistie bi mu fi bàyyi xam na ni jàllaabulul parce que du ñu benn. Plus de 50 personnes ñoo dee. Macky Sall nekk fii di continuer nekk ci sànni ay flèche di wax li ko neex, di gaaruwaale nit ñi. Ñi nga xam nag nee nañu loi bi baaxul, dañuy def nii, dañuy def nii, dañuy def nii. Maintenant amul kenn ci ñoom koo xam ne tey noppi nga pour décortiquer, comprendre loi bi, proposition de loi bi. Jëluñu texte bi lire ko, mais ñoom ni ñu ko sentiré, ni ñu ko interpréter. Donc boo jëlee cas comme par exemple Abdou Karim Gueye Xrum Xax, nga xam ni moom manifestation yi daf ko impacté parce que dafa assister nit ku ñu rey. Mais par exemple bu fekkee dafa assister ku ñu dóobal mu daanu par exemple, mais bu ñu nee dañuy lever immunité, dañuy lever loi d'amnistie. Léegi nag comparé ki génn di manifester ñu dóor ko bal mu daanu ak ki ko romb moom manifesté wul, police jàpp ko dugal ko kaso. Ñoom ñëpp ñu boole leen teg ci benn atte. Ki ñu dóor bal, ki ko dóor bal, ki manifesté wul di wàcc dem di ñibbi ñu jàpp ko, ñoom ñëpp dugal leen kaso, ñu bénéficié wu ci amnistie bi. Waaw, bu ñu indiwaatee loi d'amnistie bi wala bu ñu ko fi jëlee tey, ñoom ñaar ñoo mën a bokk àtte?
Je ne pense pas.
Mais ñoom ñaar bokkuñu àtte. Et loolu moo nekk ci proposition de loi bu Amadou Ba bi. Dafa am ñoo xam ni loi d'amnistie bi dafa wala ngaan dong laal seeni tànk, mais mënoon nañoo bañ a tooy. Am ñoo xam ni dañoo pëccëxu ci biir géej ga, tooy xipp soog a génn. Léegi nag comme dañu nekk ci phase test, comme événement wu marche bu lay da leen fee fekk, pré électoral 2011 da leen fi fekk, manifestation courant ba da leen fee fekk. Gis nga Khalifa, population bu Sénégal manifester nañu pratiquement ay mois, amul impact bi mu am. Jamono jooju benn phénomène moo amoon, benn imam bu tudd imam Sarr bu dëkk Géejawaay moo jékki-jékki ni tëll jiite manifestation yi, ni imam yi sax ci manifestation yi, mu def benn déclic. Imam Sarr, politique gu Sénégal moo salté, mais tout était mu amoon puissance bu imam Dicko bu Bamako. Ci jamono jooju noonu, jamono yi Karim Wade ak plan Takkal. C'est-à-dire que ñooñu def mel loolu danañ fi fekkul, et pourtant fi la leen fekk. Wuy ma, ñoom ñëpp bi jaaw, kenn du ci xale.
Gars yi di wax ni jàpp seen bopp ay xale yépp. Caat sama morom la.
Ah oui.
Caat sama morom la.
D'accord.
Fou Malade sama morom la. Fadel Barro moom xam ne moo la gën a xam ne sama morom la. Bi ñu nekkee ay jeunes journalistes, ñoo doon bokk fu ñu toog di yendu di waxtaan, ay morom lañ. Te xam naa ñoo bu mag dee am ñu magee ma sax benn at wala ñaar. Wuy ma, ñëpp ay mag lañ. Fekk nañu marche bleue, fekk nañu manifestation courant, fekk nañu manifestation marchand ambulant, fekk nañu manifestation préélectorale, fekk nañu manifestation Pastef, fekk nañu lépp. Léegi bu ñu toogee ba tey nag, ñu bëgg a ñëwaat nag dellu siwaat loolu, jël suñu tànk teg ci yi passé woon yépp ba ko méngatle ak bii. Wuy ma, kenn amatu ci condition bi nga amoon.
Magal nañu.
Kenn amatu ci condition bi nga amoon. Xam naa mën nga ma laaj est-ce que affaire yi condition la? Bu ñu waxee condition, du question daw, du question xeex, du question nekk ci mbedd mi, mais condition bi ñu waxee mooy nga mën a fair play pour accepter ni li indi woon coowal démb bi ak li ñu nga nar ni moo nar a indi coowal tey bi du ñu benn. Il faut nga am sportivité, même fekkee da nga visé woon fenn nga xam ne raisonnable, yenuwul maanaam, du ñu benn, kenn mënu leen comparer, nga rekk ni gars yi ay la yëwan lii ñuy xeex nii ak la ñu doon xeex barki démb am na différence bu am ci diggante bi. Nañu dem xoole proposition de loi bi ba noppi, xool itam li ñuy àtte woon lan la ak lan la ñu namm ci dem manifester jiwaat buntu Assemblée nationale. Ñu ni bu leen fàtte ni nag bu ñu leen fa dóoree ay lacrymogène ba ñu xëm, du Diomaye de, ñi leen di manifester yoo loo ji ñoo fi def loi bi tax kenn du fa manifester, muy arrêté Ousmane Ngom. Ousmane Ngom ministre kan la woon?
Ablaye Wade.
Ablaye Wade. Macky Sall la doon attaqué kii boobu, arrêté boobu. Bi mu demee ba mu arrangé ko, fu ñu leen doon jàpp ñoom Guy Marius Sagna, kan moo amoon pouvoir manifester buntu Assemblée nationale ba ci bi ñuy def loi bi? Gars yi dañu woon dañuy dem Assemblée nationale manifester ji. Bu ñu génnaatee pour dem manifester ji nag, bu ñu leen ne doo leen ko fi defee, gazé leen. Bu ñu ko tuumaal ñi fi nekk, nañ ko tuumaal ñi leen jiitu woon, parce que loi Ousmane Ngom la woon.
Ñi ko fi defoon.
Gars yi dañuy caaxaan rek, dañuy caaxaan rek. Ñoo la gën a xam ni loi d'amnistie bi kenn mënu koo dindi dans sa globalité. Donte daañu ko dindi nag parce que dafa am ñu ñu rey ci tayef, mais kenn mënu koo dindi. Loolu mooy Sénégal bu mu nekkaat ci ay loxo na pëccëxoo. Na Diomaye dem dugg kaso, Ousmane Sonko dugg kaso, ministre yi ñu daane gouvernement bi.
Président Assemblée nationale.
Est-ce que tamit yaakaar ñu doole baa ngi fi ba léegi? Parce que suñu demee ba ni loi d'amnistie comme quart bloquant bi fi amoon, ñu di ko comparer.
Mais moo lay wan ne waxewuñu dëgg, dañuy wax leen neexee Aminata. Cas bloquant bi, Abdoulaye dafa ñëw ni ñaari mandat la ñuy def, mujj gi mu ni moo waxoon waxeet day yóotu troisième mandat. Non seulement dafa yóotu troisième mandat, mais bu ñu ca yeggee moom comme xam na ni population bi war nañu ko ginnaaw, mu ni mais boo leen amee sax ki am 25% sax day mën a jàll. Du soxla woo dem deuxième tour.
D'accord.
Xam nga loolu c'est un problème. Loolu démocratie la, loolu démocratie la. Lii ay bakkan yu rot la.
D'accord.
Duñu benn sax ci wàllu politique. Duñu benn, duñu benn ci wàllu politique. Donc jàpp naa ne dañuy ñi si ëpp ci ñoom dañuy wax lu leen neex rek, mais xam nañu li ñu boole mënut a nekk benn. Ñun 23 juin fi la ñu fekk Xalifa caaxaan baaxul.